Jërë ngeen jëf. Defante bi am ci parti Rewmi tey, waa Rewmi doyal ci sëkk. Mboolem yéen kay ñu xëyandool xëy dikk ak ñun ci li am ci diggante Idrissa Seck, njiital parti Rewmi, ak Omar Gueye di militant ci parti Rewmi. Doole ko Observateur mi ñu xamal ne nañu ko doon joxte noonee la ko Omar Gueye defee ca Sangalkam ga mu fekk baax basam nekk fa. Démb daje na fa ak i gaayam, waaye Omar Gueye amul lépp loo xamante ne ji yàqu ko fa Idrissa Seck. Dafay yëkkati li tubaab naan ouvre le feu sur Idrissa Seck, noonee la ko Omar Gueye defee. Yéen kay bi Observateur indi ci ay leeral. Ca leeral yooyu bokk na ci li Omar Gueye xam le ne jugewul ci biir parti Rewmi, fa la nekk, fa lay desandi. Mi ngi sàkku démocratie am ci biir parti Rewmi ba lépp loo xam ne ña ngi ko fay dogal mu doon loo xamante ne ji ñëpp ñoo ciy ànd. Idrissa Seck, ba ñu ko laajee kaddu Omar Gueye yooyee ana lan la ci xam, nee na amul benn commentaire boo xamante ne ji dana ko ca def. Observateur nañu Omar Gueye yemul foofee de, ndax nee na mënuñoo nekk ci gouvernement ba noppi di liggéeyal gouvernement boobu wëlbatiku di ko ŋàññi guddi ak bëccëg. Populaire nañu Omar Gueye door na bras de fer, maanaam ab defante diggam ak Idrissa Seck. La tax journal bi wax loolee, mu ne ñu jàpp leen benn moo di nee na du mës a transhumé jóge ci parti Rewmi dem feneen, waaye nag nañu sóor ne réew mi kenn moomu ko, parti la boo xamante ne ji santul Diop, santul Seck, santul Gueye. Déclaration Idrissa Seck yi nga xam ne def na ko, mu ne moom ma ko wax moom ci jëm boppam la engagé, ñeneen ñi nga xamante ne ji ñoo nekk ci parti Rewmi seen yoon nekku ci. Omar Gueye moo wax loolee ca diwaanu Sangalkam. Direct Info nañu Omar Gueye nee na dafay des ci parti Rewmi, ca yemu ca de, ndax taakale na Idrissa Seck, maanaam idée génn yi mu génn di critiquer gouvernement bu Macky Sall. Abdoul Mbaye ak jëwriñ gi amee wàllu économique finance, yéen kaay bi nañu Omar Gueye moom la mu xamle moo di àndu ca tey, àndu ca ëllëg. Enquête yéen kaay moom it xëy ñu feelu foofe nañu lan Omar Gueye yemu rek ci de dafay toog ci biir parti Rewmi, waaye dafa far défier ki nga xamante ne ji moo di Idrissa Seck. Ci gàttal daal mënees na koo jëlee ca poste ba mu nekkoon, waaye nee na parti Rewmi moom dafay toog ndax parti bi kenn moomu ko. Sud Quotidien feelu Direct Info feelu kon enquête dina kay lu mu wax moo di Omar Gueye campé na fa mu nekk, maanaam jógewul ci parti Rewmi, yemu ca ndax ma ngay défier ki nga xamante ne ji moo di Idrissa Seck. Le Quotidien moom it xëy bay waaram ci diggante Idrissa Seck ak Omar Gueye, coow li dox ci biir parti Rewmi. Journal bi nañu Sangalkam ga nga xamante ne ji foofee la basam nekk, fa la woote woon, wane na ne foofee moom mooy borom. Omar Gueye ci xët mu njëkk journal bi, ay kàddu mi ci xët mu njëkk journal bi, nee na parti Rewmi santul Seck, santul Camara, santul Gadiaga, kan moomu ko, foofee lay des. Yemu ca de ndax nee na faaw ñu liggéey ngir démocratie am ci biir parti Rewmi, bopp sa bopp lu neex waaye def fi dañu ko war a dakkal. Nee na it mënuñoo nekk ci gouvernement ba noppi di critiquer premier ministre ba wala ngay critiquer ay ministre économique finance. Loolee kaddu Omar Gueye la ci yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien. Grand Place wàll si ci moom la mu gis moo di mortal combat am na ci biir parti Idrissa Seck moo di parti Rewmi. Libération moom fa xëy ko tuddee drame familial, ndax bu ñu xoolee diggante Idrissa Seck ak Omar Gueye ni mu mel tey fi ñu mujj, yéenekaay bi nañu ci njaboot, ci biirum njaboot ci boppam fa la jafe-jafe yi am. Observateur ne ko maa leen ciy wax dara, ndax tey Omar Gueye mi nga xam ne nekk na ci defanteeg Idrissa Seck, Omar Gueye ñaari doomam yi, ku góor ki Idrissa Seck la ko tudde, ku jigéen ki mu tudde ko Ndeye Penda Tall di jabari Idrissa Seck. Kookee def loolee bàyyi Idéeg Ndeye Penda moo fas yéene jóg kon jàppale Macky Sall. Jàppaleen ko foofee. Ñu dugg ci wàllu tàggat yaram, xooli leneen. Match Ligue des Champions bi ñëpp yi xaar tey ji diggante Barcelone ak Paris Saint-Germain. Stade yéene kay xëy ci dikk, moom la mu gis mooy PSG muy Paris Saint-Germain, ñoom Ibrahimovic ndax danañu def miracle. Juventus la ñuy xaar ci moom moo di mu def exploit diggante Paris Saint-Germain ak li nga xamante ne ji moo di Barcelone. Tous les sports nañu tout est possible, lépp mën na caa nekk. Waaye sport moom la ko jaaxal mooy Lionel Messi mi nga xam ne dafa gaañu woon, ndax dana football si am déet. Yéene kaay bi nañu en tout cas ak duggam ci terrain bi ba fi mu nekk ni mystère am na ci, xamuñu ndax Messi dafay football si am déet. Ma bàyyi bal bi dugg ci wàllu lamb. Pape indil ma xët mu njëkk sunu lamb, Triple S nga ca, ki mooy doomi Double Less, Balla Gaye 2, waaye du moom moo wax, turandoo moom mooy wax, muy kan? Balla Gaye 1 nee na lu mu gàtt-gàtt Balla Gaye bu janoo ak Tapha Tine war naa ma 150 kilo. Ñu ne déetawaay, mu ne ñii naan Balla Gaye poids bi da koy sonal, bis bu janook Tapha Tine ñooñee di ko ŋàññi dinañu rus, dinañu tëj seen gémmiñ, dinañ xam ne loolee ñuy wax tegul fenn. Balla Gaye doppewul, ni mu mel noonee la mel. Nañu toog rek xaar li ñëppi xaar léegi tey mu yegg si. Pape Samba indil ma Observateur, jox ma xët mu njëkk mi, ubbil yéenekaay bi ñu gisandoo ko. Ma ngoog Un café avec deuxième saison. Yéenekaay bi Observateur nañu yàggatul léegi tey téléspectateurs yi gis ko ci TFM. Laata ñuy door loolee, journal bi Observateur daje ak acteurs yi muy Un café avec. Kañ lay door? Lan moo ci nar a nekk? Un café avec lan moo ko wutal ak yeneen série? Lan moo tax série boobee di Un café avec askanu Sénégal safoo ko ba ku ko ci raté mel ne nekkatoo? Loolee lépp acteurs yi nañu ko jàngatee, wax nañ ko Observateur. Du kenn ko journal bi bàyyi na ci, muy DJ Boubs, di Kati Chimère Diaw, Bakayoko, Lisa Badiane, Astel Kolos, ñoom ñëpp wax nañu ci yéenekaay bi di Observateur. Ma ngoo xaar leen ko deuxième saison Un café avec. Observateur nee na soreetul.